Asalaamaaleykum mbokk yéen safoo seetaan Click Dakar 221. Yaakaar naa tey nag chaîne bi xam ngeen ko bu baax a baax, muy chaîne de la leader. Tey nag ñu déplacé wu ñëw fii ci diwaanu Sicap Mbao, ci ginnaaw hôpital Sicap Mbao. Tey nag dañu seet ci koo xam ne macha Allah day yëngu ci xam-xam, di yëngu ci lazar, muy Serigne Makhtar Mbadar. Macha Allah, tey ñu seet ko fii ci diwaanu Sicap Mbao. Tey de képp koo xam ne am nga jafe-jafe tey nekk Sénégal, bitim réew, tey numéro daw ci biir écran bi rek, boo ko wootee rek di nga ko jot incha Allah. Aussi am na WhatsApp, macha Allah, foo nekk ci àdduna di nga ko jot saka nga di ko soxla, incha Allah dina ko faj ni nga ko bëggee, macha Allah. Tey nag ñu jox suñu micro rek mu présenté wu, nuyoo, wax ñu kon mooy kan.
Kay delloo leen siyaar. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Maa leen nuyu ñëpp, di leen siyaar, di leen ndokkeel, macha Allah, ak seen tànk yi ngeen dikkee fii. Maa leen ci gërëm, di leen ñaanal. Loolu yëpp ñu di ko tënk, di leen gàttal. Alhamdulilah, macha Allah daal, li leen fi tax a dikk daal, insha Allah mu ngi fi. Nuyu naa Sénégal yëpp nag, baarakallah, alhamdulilah.
Jërëjëf sëñ Makhtar. Tey boo ñu doon wax kan mooy sëñ Makhtar ak fan la cosaanoo, lan ngay wax?
Waaw, sëñ Makhtar daal benn jaam Yàlla bu dëkk fële sa Saalum, kët Biraan Jeng, dend ak Ndofane Lagem. Xam-xam doo nga ma ñor nag, wër naa ko ba fees nag, toog soxlaatuma wëri gi nag, jëriñe ma tax a jóg. Ku bëgg a jëriñu dikkal, mooy suma wax.
Macha Allah, comme li nga wax, ku bëgg a jëriñu dikkal, mais ni ngay waxee da nga osé, mel ni maanaam macha Allah dafa mel ni xam-xam moo nekk sa dënn daal moo tax ngay waxee.
Waaw, boo demoon tefesu géej léegi nga gis douche yi, lu tax muy def douche dafa fees ak ndox, moo tax ku fees ak ndox yëngu yëngu wane am déet. Boo xamee ndox ba fees dell da nga ko wane. Ku xam xam-xam ba fees dell da nga xoote, ku dikk ñu nga jëriñ ko. Yaa ngi dégg, lu ñu yor dañ koo xam, dañ koo hóolu, moo tax ñu ne la ku pare dikkal. Loolu moo tax ñu am sañ-sañ ose si. Insha Allahu rabbi nag ku dikk da nga xam ne li tax ñu ose mu ngi fi, insha Allah.
Tey macha Allah, yaakaar naa gis nga may wax rek li mu waxee, macha Allah, tey ndaw yëpp am ay jafe-jafe tey, muy yaakaar naa Sénégal, bitim réew. Tey ki nga xam ne tey macha Allah dafa am ay jafe-jafe, moo xam liggéeyukaayam la wala mu yor ay kayit, ay diplôme te war a liggéey, fu mu dem déposé duñ ko jël, ñu dàq ko tey ngir lan? Ay jafe-jafe la tey. Est-ce que bu ñëwoon ci yow tey di nga saafara li nga xam ne mooy jafe-jafe?
Alhamdulilah, loolu moom Yàlla ñu si jagleel ak xaas. Dégg naa nga ne ñu nekk biti réew, ki nekk biti réew nangami xat mënut a xam kayit pour dikk. Insha Allahu rabbi bu ñu jokkante jëflante léegi mu jëm xam kayit di dem ak a dikk bu soobee rabbi subhanahu wa ta'ala ardi. Ki nga xam ne tamit nag mi ngi wut liggéey mu tëkko, li tax mu tëkko cet moo si jiitu, mooy lamine. Waaw, cet si jiitu. Te bëri na ku lay wax mën na faj cet, moom mënu nekk, parce que cet da nga koy raxas ci nit mu set, nga garanti ko dootul dugg. Waaw, werante nekku ci. Képp koo xam ne jëflante nañ man ak yow, cet dana la bay, danañ ko raxas, danañ ko garanti dootul dikk ci yow ak lu mën a xam. Boobaa miir bu ñu bele na ngay doon. Waaw, ku la doo tàng si mu dellu si kawam. Lu cet garaaw garaaw garaaw, ku ko sant ci yow fa mu bàyyee ko fa lay dellu, waaye du dugg mukk, insha Allahu taala, werante nekku ci. Ñi nga xam ne ñi ngi wut liggéey mu tëleen nag, nee naa la cet moo si jiitu. Kon nit ki foog mu raxas cet ci boppam ba mu dëñ ci moom jeex tàkk. Te insha Allahu rabbi bu ñëwee bu bureau bi nga xam ne déposé woon na fa ñu tëkoo jël, bu xëfee yam déposé woon mooy jékki-jékki ñu xoo ko ci ne ko ñëwal. Waxuma la muy déposé adda yam déposé woon mu tag ba ni kee jeex na duñu ma jëlati, su xëfee si yooyu lañ koy xoo, ndax loolu ubbeeku moo ko man. Te nit bu ubbeeku wul mënta xam dara. Laa ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Kooku mooy géej, kooku dama ne la ñàkk ku ñëw ci man tàggoog moom. Waaw, déggoo li ma la wax de. Képp koo xam ne jëflante maa yow ñàkk dañ ci yow, loolu werante nekku ci. Li tax ñàkk dañ ci yow mooy sirru bu ñuy def ci yow, mooy dindi ci yow sirru ñàkk. Waaw, mooy dindi ci yow surtout sirru ñàkk, def fa sirru am rek. Sirru am na daf fañ ko fay ji mu sax fa te kenn du ko dindi, ndax du yaay góob di si jëriñu rek ba kere ngay wuyu ji sa borom, insha Allahu.
Tey ñu gis macha Allah ndaw ñi nga xam ne tey ñu ngi Sénégal aussi tam tey bëgg a dem bitim réew, am seen passeport pour déposer visa, mais bu ñu demee ñu rejeté leen tey, te ay ñàkk ñaan moo tax tey. Qu'est-ce que tey ku ñëw ci yow andi passeport am bëgg a tukki, nan nga koy wax?
Waaw, kooku moom insha Allah damay xam ne bu dikkee rek xam na sens, ndax man ku xamul sens du dikk ci man. Waaye bu doxee doxo dox ba dikk ci man, wala mu xam wërsëg wu toll ni xooma moom na xam na wërsëg wu toll ni dem France ak fu mu bëgg a dem ci réew mi ak réew mu bëgg a dem, bu ko soxlaa dana dem insha Allah. Ndax loolu baatin la ñuy def ci moom, dugal ci moom sirru boo xam ne insha Allahu taala bu ko jëfandikoo dana dem. Képp koo xam ne bëgg ngaa tukki mu tëla, nga dugg fu ne mu të, boo dikkee léegi nga dem insha Allahu rabbi, ci dem boo xam ne yaakaaroo ko. Te da ngay xam dem bu xànd ak garanti laa wax de, waxuma dem rek de. Mooy nga ne ci réew mi wër si sëriñ yëpp, ñu naan la sa wërsëg wi nekkul fii ak nekkul Europe ak nangam ak nangam, lu ma la mënta wax. Soo dikkee man maay jël sa wërsëg wi ak sa wërsëg wi, yow ak moom déplacé yóbbu leen fee ngeen di dund. Bu ngeen dikkee bëggee dem dem, bu ngeen bëggee dikk dikk. Yow ak sa wërsëg laay boole, moom mi dikk ak wërsëgam laay boole, boolante leen yóbbu leen te réew moom ñu fay dund ñoom ñaar. Kaa ko bëri na ko tukki te bàyyi wërsëgam wi fii nii gannaaw. Waaw, rawaanam bi ma àndal moo fi ba wërsëgam wi. Waaw koy, loolu nag yaa ngi ciy wax la nga xam ne nii jaaxal na ñu bëree bëree bëri, waaye dégg ñu bëri di ko tudd naan rawaan beeg nangam ak nangam. Waaw, rawaan bala ngaa xam dëgg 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 rawaan, nit di nelaw. Nelaw buy nelaw nu ko rawaan bi gën a soree, soo koy xee du gaaw a xeew, su ko rawaan bi jegee boo koy fëgg mun la naam. Noonu la mel.
Rawxaan dañ koo mooñaale ak doomi aadama bi. Ñoom ñaar duñ tàggali koo mukk. Waaye nag am na luy tax mu dox, am luy tax mu taxaw. Lay tax mu dox nag boo ko defut du dem. Lay tax mu taxaw boo ko defee mu taxaw. Kon foog ñu doxal ko.
Mais rawaan bu jege ak bu sori, lan mooy différence?
Waaw, rawxaan bu jege ak bu sori mooy nit ki dana dem ba Europe toog fa. Te rawaanam lànk na du génn fii nii.
Nekk Sénégal Mais loolu kay, loolu yéeme na de.
Toog fii. Waa léegi kooku nu muy xamee?
Mais sëñ bi foofu
Kooku war a dimbale. Bu ko dimbale du am.
Taxaw bu baax a baax, parce que ñu bëri dañoo umpale loolu tey.
Waaw.
Te lii nga toj noonu ne rawaan bu nekk fii, yow nga nekk bitim réew, yaakaar naa est-ce que pour sa problème dox dina jafe?
Si coono rek lay dee. Parce que bu fekkee dafa dem ñu ñaanal ko, paxam paxamee ko, jox ko sirru boo xam ne ñëpp koy bëgg.
Mais sëñ bi, est-ce que xam nga ne ñu bëri ñu ngi sonn, kon loolu moo leen dal.
Biti la fanaan, loolu kay biti la fanaan.
Léegi lan moo koy saafara?
Loolu la koy saafara mu ngi ci man.
Ci yow mi?
Waaw, duñ ko tudd.
Sa ndawaay bi.
Waaw, ak moom, ah waaw, Seex bi, déggoo li ma la wax. Loo ana puso bi lay pikir ba dugal la dangat fu mu jaar. Puso la rek. Paaka pikiru la di.
Mais waaw, ci rawaan bi léegi.
Ah koy léegi nag rawxaan boobu nag, bu fekkee da ngaa dem bàyyi ko fii nii, ñu yóbbu la nga dem ba ko fii, moom moo lay dimbale ci lépp, parce que rawaan mooy dimbale nit, mooy jàppalanteeg doomi aadama bi, mooy mën a dund ak yow. Ku xamul xam-xam nag bu lay ñaanal wala mu faraatu te matalut, géejuwut, daf lay jox loo xam da nga ciy mos rek dem bàyyi fa rawaan bi. Léegi sa jëmm ji la ñu ne paxam paxamee dem, rawaan bi ne ko man maa bañ, du ma dem. Xamul sarax bi mu war a génne, xamul ñaan gi mu lay jox, ba ko fi nga dem. 4 weer, 4 at, ñu ne ana diw, ñu ne hey, moom dem ba léegi, dem ba léegi liggéeyut. Jabaram yaa ngi jooy, yaayam yaa ngi jooy, mënta xam dara. Kooku dañ ko war a dimbale nag, jubbu rawaan bi boole ko moom fekk ji ko. Ah, ndem sa soxna rek boo tukki woon fenn ba ko fi jaaxle. Waaye rawatina ki nga xam ne mooy sa wéetal ba nga juddoo ak ba nga juddoo gutoon, ngeen ànd yéen ñaar. Ah, loolu mooy mbir mi nag, dañ fexee wax ci loolu. Waaw, loolu daal li ma la bëgg a xamal ci loolu mooy képp koo xam ne da ngaa dem sa wërsëg newut Europe, xoo ma téléphone ma jox la sa wërsëg fa nga ne.
Fa mu nekk nga jël wërsëg yóbbu ko.
Yóbbul ko fa mu dund ci.
Doo ko andiwaat, da nga koy jox wërsëg yóbbu.
Dama koy jox wërsëg mu ciy dund ba keroog muy bëgg a ñëw ak moom. Bés mu ne ma man këyit laa bëgg pour ñëw, na ma xoo ma boolante ko teraangaayam ak këyit yëpp, ñaanal ko mu dikk, te kenn du ci man dara nag.
Mais say liggéey nan lay demee? Sunguf lay doon wala ndox lay doon wala comme wala looy bind turam la ak turu yaayam wala lan lay demee?
Non, Suñ liggéey moom kooku kenn mënu koo wax yëpp ba mu jeex, waaye dañ si leeralal tuuti rek. Mooy alquran la ak sunguf ak lépp, waaye baatin la daal.
Baatin la.
Waaw, suñu mbir moo xam ne loo xam ñun buy dikk ñun te duñu tàggu.
Mais am nga jinne wala ay?
Non, kooku moom du ma ci waxagum. Am naa jinne ak awma jinne moom du ma ci waxagum.
Dañoo gaaw ci am naa jinne de.
Waaw, ñoo xam ak seen jinne bër nee naa dégg naa ku naan la am naa jinne. Pourtant man gër naa ñu naan dañaa yor jinne, bu ñu leen moccee rab ñu daanu. Man dégg naa fi ñu bëri dama am jinne, wóor na Yàlla ñu daanu rab. Waaw, xamuñ jinne, xamuñ rab, dégguñ ko. Boo leen moccee rab ñoom ñu daanu. Te ñu naan man dama sama jinne yi sama Dama ne ki naan borom jinne yi, li gën a garaaw ma wax la ko tey.
naan.
Fan yi ci gannaaw maa ngi toog gis ay jinne yi meree ca xàll ba laa la wax.
Lan?
Daw jëm Dakar ba xel raafal ñi fi nekk.
Yow yaa ko gis?
Jaxaratan.
Sëñ bi li nga wax yéem na de.
Lu tax ma wax la ko maa ko xam mooy ñi fi ne ci ruq yi di wér la turu jinne yi di leen xoo ñun xamut. Yaa nga woo jinne joo xam ne ma nga gannaaw ko defar tey nga toog 10 at nangam di ko wér nag bëgg teraanga bëgg ko la xam. Nga di ko liggéey mer nañ nag daw jëm ci réew mi. Est-ce que ñoom ñu ngi koy gis?
Loolu mbaa dina jàmm la ci réew mi?
Ah, mën naa nekk jàmm ku jóg sa bopp rek ne si jàmm, ku jógul sa bopp doo jóg ci bàmm. Dama wax la den tey bopp métti jigéen yi ngay gis yëpp saddam jinne la léegi.
Dinaa ñëw foofu bopp metti.
Waaw, si tas léegi lépp jinne yee mer dugg ci te.
Lan?
Waaw, lu leer laa lay wax nii. Kon léegi jar nañ wax ci loolu, loolu dafa doy waar. Te pourtant ñoom ñi ngi ne sama jinne yi, sama jinne yi, ñoom dañ wax ne sama turu jinne lañ xam, waaye xamuñ jinne xàqan. Yow ki xam sa tur taxul mu xam la.
Waaw, loolu dëgg la.
Tur nag gaayee ko rab ba ko fi, waaye taxul ñoom ñu xam jinne yi. Xamuñ yoon wa, xamuñ sarax wa. Waaf ci néeg rek di ko liggéey, di ko liggéey ba fu mu toll nii def nañ musiba. Ñu ngi daw dugg fii nii di fi yàq. Donc fu mu toll nii nag buñ ci taxawut génn leen fi, taxawuñ fi dimbali nit ñi, ñun dugg ñu génne ko ci ñoom, musiba dana fi am. Maa la ko wax, problème yëpp moo ñu ko indi.
Sëñ bi wax na lu garaaw, lu yéeme la wax, te boo ko xalaatee itam day nekk dëgg vraiment. Tey sëñ bi ñu dugg feneen rek, li nga xam ne mooy jigéen ñi tey, macha Allah, am nañ ay jafe-jafe seen borom kër yi, am nañ ay jafe-jafe doom, am nañ ay jafe-jafe tey seen borom kër yi pour ñu jox leen li leen war tey. Te da ngay gis jigéen boo xam ne ba muy sëy ak borom këram, macha Allah, borom kër amul dara, mu toppal ko di ko muñal ba mu téye dara, mais day doxaani pour mu def li war ci moom day jafe. Sëriñ bi, jigéen ñooñu tey bu ñu bëggee ay ñaan ci yow nan lay demee?
Allahu akbar. Maa yow yaa ngi ma xoo ci li nga xam dama ciy kontaan, ciy bëgg, muy nopp. Nopp nit ba nga na ko hey toogal fi.
Non, moom kenn la, kenn moo moom laa gis ne ay na ci, muy sëñ Babacar Guèye alxuraan. Sëñ bi baal li ngay def.
Seex bi.
Est-ce que yow doo sëriñu dóor?
Oh, astaghfirullah, astaghfirullah.
Ah, mais damay laaj ah.
Dañ ko rus. Ñun duñ dóor.
Nga ne nopp.
Dama ne nopp man maa ci feranku laayu. Képp koo xam ne bëgg ngaa wax sa jabar yemal fii mu yem fa.
Sa jabar ji tamit wax jëkkëram toogal fii mu toog xaar la fa ba kenn ngay dikk, man maay ki nga xam ne maay xalifa général bi ci nopp.
Comme Pape Sène sama copain ni ko sama chéri def rek, waaw, gisoo fa mu nekk.
Moom kooku moom beneen affaire la moom, kooku moom keneen affaire la. Waaw, Yàlla bëri na sutura, waaw, ñoom xamante nañ ñoom. Waaye dama ne la nopp, man maay xalifa général. Képp koo xam ne bii da nga maa woo ci nopp, woo nga ma ci li ma gën a gaaw gën cee garaaw. Waaye lu jafe la nag, bëri na ku koy xotta nekku ci yow, yombut. Bakken la di da ngay téye not bakken nas ko na ko ñëwal toog mu toog. Biddiw yeeg tabiin yeeg rawaan yeeg yëpp nga poñe leen, poñe borom xol bi, dugal ci borom kas ko fa tëj ko na ko demal toog fee bul yëngu. Loolu yombut, métier la. Kon ku ko bëggee nag da ngay xam ne loolu du yomb. Waaye nag wallahi la si laa ilaha illa huwa, bokk na si li nga xam ne bii nii moom ku ma ci téye doo ma rëcc man. Waaw, loolu moom dama ci xaay, dama ci xaay, dama ci général laa nu xamu nu ko gars yi waxee, dama cee nekk xalifa, dama cee nekk roi des arènes.
Man dama laa bëgg parce que xam nga da ngaa osé ci li ngay wax.
Waaw, xam nga loolu roi des arènes laa ci. Xam nga boo ñëwee fekk ma ñi ma xam ne dama cee def lu nekk, tasaare ci lu ne, fas nit du yëngu, nopp nit ba mu taxaw benn côté nga mën naan nangam sangam, kooku daal beneen affaire la sëriñ. Dama ne soo bëggee dëgg-dëgg ku ne si jafe-jafe say dawal ñëw.
Mais barki Serigne Saliou, toog naa ak Serigne bu nekk, mais tey ki ma toogal xam naa ne dëgg-dëgg dafa mën li muy def, dafa osé. Mais sëñ bi yow ni ngay waxee da nga osé.
Sëñ bi dama ne la maa tey osé ndax damaa yor lu wér di ko doxal. Ku bëgg jëriñu dikkal, ñun taluñ naxante, taluñ dara, doomi Saalum Saalum lañ nekk ci xam-xam, dox ci ay at di ko jëfandikoo. Xam nga lu des léegi, tool bi ñor na, nañ ko góob.
Tool bi ñor na, nañ ko góob.
Waaw.
Tool bi ñor na, nañ ko góob.
Tool bi ñor na, nañ ko góob, dëbb ko, na ñëpp ñëw ñu lekk, na ñëpp ñëw ñu jëriñu. Jëriñu dikkal, ku bëgg jëriñu ne waxuma ak moom, waaye man képp ku may xoo paral xamal ne war ngaa jëriñu. Ku warta jëriñu du ma xoo téléphone, du jëflante ma, dafa bokk ci li may ñaan.
Sëñ bi tey ki nga xam ne tey dafa toog bëgg mbooloo, mooy politicien la, moo xam politicien la, moo xam dafa bëgg a falu wala dafa bëgg a nekk njiit, tey ñëw pour nga ñaanal ko, nan lay def?
Kooku dama ne li gën a garaaw, butéel yi xam naa boo ko xooloon.
Dinañ ñëw ci butéel yi.
Waaw, dama la ci leeralal man, yaa ma laaj. Borom politicien la. Waaw. Te ku ko bàccoo am mbooloo moo xam ne dañ lay xatal. Ku ne ci musique të taxaw të takk mu tëla ficci, waaye ngay wëy nangami at kenn xamu la, doo wax kenn du.
Surtout musique bi, waaw.
Sëñ bi daal demal la, képp kuy politique bëgg mbooloo dawal dikk nga xool. Incha allah pour muy leer.
Comme bayre tam da nga ciy yëngu.
Waaw, bayre mooy bayre mbooloo di. Ku amul bayre ku la bëggul kenn du la fréquenté.
Mais bayre après kaaraange, parce que bayre kese ah.
Waaw, kaaraange moom beneen kaaraange beneen affaire laa ci yor.
Bayre ak kaaraange
Yor naa ci sungu boo xam ne dama ne la soo bëggee kaaraange fukki façon ak ñaar laa ci yor.
Fukki façon ak ñaar.
Waaw, fukki façon ak ñaar ci kaaraange. Benn bu nekk dimension am, kattanam, dooleem. Benn bu nekk bokkuñ dimension, fukki ak ñaar yëpp nag laa la wax. Xam na ci boo xam ne bii dafay xàgg ba ku la xool bët bu bon du xendu. Mbaa du xendoo du ne ci jàmm. Xam na ci boo xam ne ku la xëyal ñu rob ko. Waaw, laa ilaaha illallaah, ku la xëyal ñu suul ko, parce que loolu amul demal ma dikk di. Ki jóg na diwa ma tax a jóg. Ma bañ naa ko képp ku ma ko jox dama lay garanti na la del bëggal ñëpp. Ànd ak ñëpp, ku la xeex dee, ku la noonoo torox, ku la yéene lu bon yàqu. Képp ku ma ko jox bari laa lay dénk. Kon kaaraange moom alhamdulilahi rabbil alamin, Yàlla may nañu si may goo xam ne lépp mënu ma koo xiyaas sax di ko wax, wallahi alazim. Yàlla na Yàlla def si tawfiix rek.
Macha allah, gis nañ aussi tam côté showbiz bi, musique bi, tey artistes yi am na ñoo xam ne dañuy jouer seen i soirée, mais souvent day manqué ay nit. Tey bayre pour suy fa ay affaire wala def ci ay wis, ay ndox, ay xorom ak yooyu pour nit ñi gën a ñëw, est-ce que da ngay liggéey ak artistes yi?
Man maa ngi butéel boo xam ne bii képp kuy tëgg fenn mu tëx a fees, dawal ñëw ma jox la ko, wutal pon sotti te dem wis sa.
Pon bi ñuy
Pon moo gën a siiw ci pon yi, bañ na ko dégg nañ ne da nga siiw ni pon, foo ko wis gaay foofu day fees dal.
Doy na waar.
Bu feesul man ma xàcc. Waaw, da ngay
Doy na waar. Dégg nga li sëriñ bi wax, macha allah. Kon artistes yéen ñi nga xam ne yéen ay tëgg soirée yi, yéen ñi nga xam ne toujours da ngeen def bëgg a def ay gise ferme, classe u Assane Diop Coxo, macha allah, borom Sicap Mbao, Ndiogu Mbay, jeune talent yi, macha allah, sëriñ baa ngi nii, jàpp leen ci bu baax a baax, mu jàpp leen seen carrière bu baax a baax. Sëriñ bi, ñu dem ci loo xam ne tey moo lëmbe réew mi, moo lëmbe àdduna bi, muy lan? Côté marié yi. Mën naa du ma marié yi sax, du ma ne marié yi sax, mais célibataire yi sax ñoo gën a wàcc seen affaire yi, comme l'asper bu tooy, comme ngóora.
Waaw.
Tey moo sonal askan bi tey. Am na ñoo xam ne mënuñ sax benn bu àgg tey ngir les sëñ bi, loolu tey lan la?
Waaw, da nga maa laaj loo xam ne bii xam na ñoo xam ne xam nañ ma nii nii, buñ ma seetaanee yàgg nañaa jëflante ak man. Xam nañ ma bu baax ci wàllu kattan. Maa ngi carte goo xam ne.
Karité.
Waaw, carte goo boobu ñu ko liggéeyee pare moom bu xamul naan amul dara del diw ci affaire rek.
Amul naan.
Ko mooy dëgër te doo daanu sëñ bi.
Amul naan, amul dara, diw ci affaire.
Moom dee ci diw rek.
Li nga wax yéeme de, karité rek.
Carte laa koy liggéeyee man. Carte gu bees tàq laa koy liggéeyee, mooñ ko nga di ko diw say awra muy dëgër ba ilaa yomi diini. Yaay sonn bàyyi, yaay sonn bàyyi, yaay sonn bàyyi laa ko tuddee man. Sonn bàyyi.
Adduna bi ngay waxal.
Sonn ba laa tuddee carte gi. Carte gu dama ne képp ku ko jël di ko diw sa awra yaay sonn ba. Waaye Doo pare.
Mais doy na waar de. Mais diw moom kenn laa gis mu koy def, mu jox pommade bi muy kan? Sama yaay booy, yaay Wally Ballago Seck, soxna Aïda Saliou.
Moom laa gis mu yor diw bi, pommade bi, macha Allah, ku weddi laajal Omaro. Day rëy ba pare dëgër këj comme potu lamp weñ. Nga ne ma yow yor nga karité.
Dama ne la sama karité bi ku ko mos dootoo dem fuuti feneen dara. Dégg nga li ma la wax? Carte gi mooy ki nga xam ne bii ku ko mos dootoo soxla dara ci àddina. Li gën a dee laa lay wax man. Carte gi dama ko garanti parce que am ñoo xam ne ñu ngi may seetaan, xam nañ carte gi de. Guddeeg bëccëg ñu ngi waroon di ko jël si.
Tey macha Allah, tey ñu ngi ci jeexantal émission bi, mais jigéen ñi nga xam tey dañoo am problème mu sëy, maanaam far bu ñu am rek, bu ñëwee rek ay quelque temps rek mu daw, dañuy toog 40 ans duñu am sëy, 40 ans wala duñu am exemple li nga xam ne mooy jëkkër ak doom.
Waa ki nga xam ne dafa lambu ba toog ne lambu naa, yaakaaru jëkkër, lu mu dugg mu takk, ku neex ak moom ba ko. Waaye kooku ba bëggee ndimbal, insha Allahu rabbi, bu njàkkaarloo maag moom, ma jox ko ñeenti butéel yi rek.
Ñeenti butéel.
Balaa 4 fan mu sëyi.
Ñeenti butéel, 4 fan mu sëy.
Maa la ko wax ci kàttan Nabil Moustapha. Na xam far far abandonné ko heure bu ne, ku wax ba, ku wax ba, insha Allahu rabbi, bu dee ma jox ko ñeenti butéel yi. Bu Yàlla nangoo kàttanam gi dëgg, 4 fan mu sëyi. Waaw, bu sëyut ci moom la mooy dàqeeti kay, waaye dañ koy wër rek. Ah, kooku kay bu moom marchandise lay doon, ñëpp a koy sëm rek. Butéel ba kay ñeenti butéel yi la, kooku biir la fanaan sëñ bi.
Ak ki nga xam ne tey exemple jigéen la, tey bëgganteeg benn góor.
Ndeysaan.
Mais góor gi pour mu takk problème la. Te ku jigéen ki bëgg na ko. Mais pour mu takk problème la. Saa yu ko waxee takk rek, mu changé waat date yeeg yooyu.
Kooku moom dama ne la sëriñ bi, kooku man fas rek laa koy def mu ñëw. Fas bu ñëwee toog ma fas ko, takk li may takk, jox ko mu xool turam ak turu ndeyam ak baayam. Bu ma leen takkee kenn du rëcc ci kàttanu Yàlla. Mosuma takk nit mu échec, kooku moom rus naa ko sax.
Sëñ bi yow osé nga lu ñu wax nga ne mosuma.
Waaw, dama ko rus. Maa takk diw échec na ko, kon ma ba ko. Su ma ko yeewee mu ñëw.
Li ngay def da nga koy assuré.
Dama li ma koy def dama koo jar bu jarboote ko, def ko, defati ko. Sax ci nag dëkk ci daa iman wasan ma daan. Xam nga kan laa yërëm? Mooy ko dawut ñëw. Kooku waaw, kooku la xaajam nartu faju. Waaw.
Mais ki nga xam ne tey daf nekk bitim réew, ay mbiram dëgër, muy seet saxaar ngay def looy seete?
Waa koy wax nga ma loo xam ne nii nag, alhamdulilah, du ma ci dugg mukk ci mbir te seetuma ko ba pare. Man li may seetee alquran la ak benn mbóot boo xam ne sama mbóotam bopp la, ñu ngi ko liggéey ci boppu tan. Xam nga ne tan moom war na leen leer na Yàlla ne tey bu nag deewoon sa Saalum fi tan bi fanaan Dakar, kenn du ko wax fa nag wi tan wi fi nag wi dee mooy tëb jëli ko. Bopp tan boobu laay liggéeyee sama seet gi, lu ma ci xool dëgg la, lu ma wax gëm naa ko. Alquran sax danaa ciy seet waaye rarement. Maa ngi laaj tan woo bopp tan boobu laa yore si laay laaj lépp lu ma bëgg a laaj, xool ci mu wan ma jaxaratan. Diw nangam ma koy jëriñ, defal ko nangam, nangam nga koy defal, defal ko nangam. Moo tax man la sama baatin lépp kenn mënu koo wax. Man mënu ma ko wax lépp lépp, fii lay jaar. Ndax léeg-léeg nit dina ci bàcc si man di fas gi lay ut si, fas gi lay ut si. Nga ñëw ba toog ñoo ma dee kii doo ko defal fas gi, guru nga koy jox. Guru gi nga koy jox. Guru gi nga xam ne da koy xooj 3 fan, liggéey ci li muy liggéey, jëfandikoo ko, koo ko jox mënut sëñ bi ko kéemtaan la. Waaw, guru gi.
Sëñ bi yow li ngay wax yéeme.
Nooba guru gi ma yor moom.
Nooba guro.
Waaw, kooku moom xam nga ko Yàlla natt ba nga ñëw jël nooba guru gi, góor gu wax ba lekk ko it moom nuur rek.
Nuur rek.
Waaw, nuur rek. Maa la ko wax sëriñ bi.
Dégg ngeen macha Allah li sëriñ bi wax, yaakaar naa gis nañ tey, gis naa jàmbaar, gis naa ndaanaan tey, yaakaar naa gis naa ndaanaan bu nekk, toog naa ak sëriñ bu nekk, mais tey li ma gis fii ci diwaanu Sicap Mbao vraiment jaaxal na ma trop. Kon nag mbokk yi, may di wax numéro bi def bas d'écran bi mooy numéro sëriñ bi, am na WhatsApp. Yow mi nekk bitim réew am jafe-jafe, yow mi nekk Sénégal am jafe-jafe, soo ko wooyee saa su nekk sa jafe-jafe dina saafarawu macha Allah ci lu gaaw. Sëriñ bi, tey lan ngay tàggoo? Tey ñu nekk ci weeru koor, tey boo doon joxee tey weeru koor bi, tey boo doon joxe ay macha Allah, tey lan ngay wax ci weeru koor?
Waaw, man li may intéressé mooy nit ñi mucc ci li may wax, mooy jinne yi mer dugg ci réew meeg ye ci xaaju ndeysaan. Maa ngi wax mbindee fi Yàlla yëpp. Weeru koor nag moo tax may baaxee xam-xam di ko jox jaam Yàlla pour jàppandal leen, waaye ñëpp waru ñaan ñaan, ñii dinaa war a jóg di ñaan lu ji, ñii di ñaan. Kon maa ngi leen di baaxee loo xam ne bii nii ci kàttanu Yàlla, képp ku ko saxal ci weeru koor wi, korte gaa nga jublu si xéewal rek, ci xéewal rek ngay nekk. Saa soo xëyee jàngal in haasa la rizqunaa maa lahu min nafaadin, ku ko man juróom-ñaari yoon ëflal ëfal tafli sa kanam dem wuti. Loolu daal may naa koo mayee, man xéwénuma ci xam-xam fi ngay gis ni ku tëju ci xam-xam la. Lu ma mayee nag defal ko gis. Waaw, lépp lu ma joxe nag, képp ku ko dégg su ma ndigal jëlal, jëfal te jëfandikoo. Foo ko jëlee finaan nag yaa ko xam maqaam, man maa lay jox pare garanti ko. In haasa la rizqunaa maa lahu min nafaadin, juróom-ñaari yoon ëffal tafli sa kanam dem wuti, loo wuti xam ko. Teraanga yaa ngi nii, tabaski yaa ngi ñëw, korite gaa ngi ñëw, xam rek insha Allahu rabbi. Waaye nag konte wut si ne rek nga dem tënku ci loolu, ndax nit dana ko def ba pare fekk coupé nañ wilaayatum, coupé nañ ijaabaam laa bëgg a wax, coupé nañ ijaabaam. Waaye man nag boo ko joxee luñ coupé coupé sa ijaaba, suma ijaaba la lay nangule. Waaw, si sama biir ijaaba la lay jël nangul la. Waaw, kon ku ko jëfandikoo mbir ma doxit, xamal ne boo ci doo ca dara, man maay ko doxal mbir ma ba di xam du barte joxe ko. Kon mi ngi noonu, barakallahu fiika.
Macha Allah, dégg ngeen mbokk yi, macha Allah li sëriñ bi jox ci ay ñaan, macha Allah, képp ko def rek yaakaar naa di nga am li nga xam ne moom moo gën ci yow. Kon xam naa rek fi lañ yem seen émission ba beneen yoon incha Allah.